Mbokkum taalibe moo xam dafa bëgg jàng ay xasaayit, ndax day aajowoo mu jàpp balaa mu koy jàng, wala njàpp mi doonu luñ cay sàkku?
Jàng xasida dikr la, tudd Yàlla la. Xeeti tudd Yàlla yépp nag dañ ci sopp laab. Jàpp moom nekkul farata ci tudd Yàlla, waaye sopp nañ ko ci. Dafa am ay béréb yoo xam ne dañ faa sopp tudd Yàlla, bokk na ci dañ faa sopp jàpp, bokk na ca bu fekkee da ngay tudd Yàlla, wala ngay jàng lu mel ne xadis, wala ngay jàng xam-xam, wala di ko jàngale, wala nga bëgg a nuyu waaju baax, wala ngay dem fu mel ne fu buur nekk wala ab ja yu demee noonu, dañuy bëgg nga jàpp door ko def. Jàng xasida nag salaatu ala nabi la, tudd Yàlla la, sant Yàlla la, ay yu demee noonu. Kon ci biir xeeti dikkar yi la bokk. Kon sopp nañ boo koy def nga laab, waaye nag nekku ci ab sart boo xam ne boo ko deful du wér, waaye moo gën nag, te ci lay gën a mate, ci la ñuy gën a yaakaar yi ak nangu.
Mbokk mi laaj nee na ku yor ab jukkeem di jàng alquran, waaye nag di dégluwaale leneen, ndax loolu dana yàq dara ci njàngum alquran mi? Waaw, alquran dañoo bëgg ku koy jàng di ko settantal. Sëriñ bi wax na ne benn aaya buñ jàng te settantal ko moo gën kaamil bu ñu jàng noonu te kenn settantalu ko. Settantal nag ak teewlu la, te wolof day wax ne xeru jàpp ñaar. Kon buy jàng alxuraan di déglu leneen, bu fekkee ne loola muy déglu la, kon alxuraan du ko settantal. Bu fekkee ne alxuraan ji lay settantal it, kon lam taal jërum di ko taal, ndax mënu ko du ko déglu. Moo tax li gën daal nit ki bu jàng alxuraan mu nekk ci waxtu woo xam ne dana mën a teewlu li muy jàng, su ko defee yoolub jàng gi ak teewlu gi lépp mën cee jot. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na bu nit faatoo ñu koy ñaanal naan yàlla na ko Yàlla yërëm rek, ndax loolu day doon aw yiwu koy fekk fa mu nekk? Waaw, loolu it moo gën ci lu ñuy ñaanal ab jàmb faatu nag, njëggalu Yàlla ak yërmandeem. Ab jullit bu faatoo ñaan yëpp la soxla, waaye rawatina jaam bi ñu ñaanal ko Yàlla yërëm ko te jégal ko. Kon wax ne yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla jégal, loolu moo jiitu ci liñ ko war a ñaanal. Lu baax luñ dafit leneen nag mën nañ koo def yéene ko yool ba. Mën ngaa jàng alxuraan, mën ngaa togg aw ñam joxe ko ngir yéene ko yool ba. Waaye bu dee ñaan moom danga koy ñaanal yërmaane Yàlla ak njéggalam, mucc ci sawara, tàbbi aljanna, te yooyu yëpp mooy yërmaane Yàlla ak njéggal moo koy maye. Kon boo ko ne yàlla na ko Yàlla yërëm te njéggal ko rek, ñaan nga mat na. La ca des nag sañ ngaa def lu baax lu am njariñ lu ne rek ba rëpp yéene ko yool ba, waaye ñaan gi moom mooy loolu. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na luy àtteeb kuy taxaw guddi ba julliwul suba. Loolu de def ko te jublu ko daganut. Su ko leeree ne bu taxawee guddi gi du mën a julli suba ci waxtoom, julli suba ci waxtoom, julli guddi ga du dagan ci moom. Ndax ñu wax ne naafila dee su ko nangul nit ki lu dul dafa joxe farata. Seydina Omar daana wax ne ma teewee julli suba ci mbooloo mi moo ma gënal fanaanee naafila. Kon farata yi ñoo jiitu. Bu ko leeree ne naafila yi da koy fanqal farata rek, daa war a bàyyi naafila yi. Su ko mënee boole nag mooy li gën. Kon teel a jullee gee mu teel a naafila, mën a tëdd ndax mën a yeewu julli suba ci waxtu bi mu ko war a jullee, loolu mooy li ko war. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj bàkkaar yu mag yi mooy yan ak nu ñuy def ba moytu ko. Bàkkaar yu mag yi de wax nañu ne 20 la. Bàkkaar bu mag nag dañ koy tuub ñu door la ko jégal, feek tuuboo ko diis la ko jégal. Loolu bokk na ci li ko wutale bàkkaar bu ndaw. Bàkkaar bu ndaw mën nañ la koo jégal te fekk tuuboo ko. Mboole mi ngi dégg ne ku def nangam ñu jégal ko bàkkaaram, bàkkaar yu ndaw dañ ci jublu. Waaye bàkkaar bu mag moom tuub rek mooy tax ñu jégal ko borom. Te it bàkkaar yu mag yooyu bu ko nit ki moytoo, Yàlla jégal koy ndaw ndawaan yi nga xam ne mi ngi koy rëcc di ko def. Wax ne in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum. Bàkkaar yu mag yooyu nag am na ci yoo xam ne xolo koy def, ñeent la, muy naw sa bopp, naw sa jëf, ak rëy, ak añaan, ak ngistal. Am ci ñaar yoo xam ne ci loxo, muy rey ak sàcc. Am ci juróom-ñett yoo xam ne gémmiñ a koy def, muy jëw, rambaaj, lekk riba, naan am ñollu, lekk alali jirim, ak ngiñ loo xam ne ngiñul bàkkaar la, ngiñ lu dul dëgg, ak seere ay nar, ak ŋàññi gor su jigéen, yàq deru nit, yàq deru as gor su jigéen ku sangewu. Juróom-ñett yooyu bàkkaar yi gémmiñ la. Am ñaar yoo xam ne awraa koy def, muy njaaloo ak nguur jigéen.
Loolu ci awra lañ ko defee. Am ci ñeent yoo xam ne nag yaram yëpp ko bokk, mooy dog say wayjur, ak daw ci xare bu ñu doon jihaat nga daw, ak yàq alali jullit, ak bàyyi julli. Yi ñooy bàkkaar yu mag yi nga xam ne jullit war na ko moytu, xam ne rëyaayam mooy fii ak tuuba ko duñ la ko jéggal, te ku ko faatuwaale bàkkaar boo xam ne buñ la ko jéggalut mën na laa alak. Wallahu taala ahlam.
Mbokk mi laaj lan mooy njaalo ci shariam, ndax jaxasoog jigéen ji wala foo ak moom bànneexu ci moom te jaxasoo amul, ndax duñ ko tudde njaalo. Njaalo mooy góor ak jigéen ñu jaxasoo ci buumug sëy doxut seen diggante ba ak moomeel di am, moomeel doxut seen diggante, lu moo tudd njaalo. Waaye nag suñu borom dafa tere njaalo ak jege njaalo, terewul njaalo rek, wala taqrabu zina la wax, jege. Kon yi ko jiitu yëpp mën koo jur dafa bokk ci yi tere. Kon di fo ak di wéet ak di xool ngir bànneexu ci jigéen joo xam ne jaamur la ci yow, yëpp yëpp dañ koy tere. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na nit ñi li ñuy defante di ci ay kaf yoo xam ne kaf lañ ci jublu, ndax dañ koy jàppe wax ju du dëgg? Waaw, bu fekkee ne la wax du dëgg de wax ju du dëgg la. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na kaf, waaye daawul wax lu dëgg. Biir kaf mën naa doon la nga wax lépp tekk dëgg, waaye bu fekkee ne dangay kaf nag wax loo xam ne xam nga ne nekkul moom, loolu wax lu dëgg la. Ab jullit nag day moytu wax lu dëgg ci waxtu yëpp, dañ ko sant. Kuy kafet na doon la ngay kafe na nekk dëgg. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa ñëw di ko leb, xam naa wóoluwu ko ci lebal ko, tax mu daan ne ko léegi may leb yorumu ko te fekk mu yor. Muy laaj ba xam loolu aw fen la wala déet. Waaw, aw fen la, aw fen la, ndax wax lu amut. Nit ki bu fekkente ne nit ki daa ñëw di leb te wóoluwu ko, war ngaa mën a jëfandikoo baat yoo xam ne du tekki ne yoroo ko. Nga jëfandikoo baat yoo xam ne du tekki ne yoroo ko, waaye saa boo ko ne yoruma ko te yor ko moom wax nga lu amut. Loolu moo tax bàyyi xel. Waaw, mën naa joxe yeneen ngànt yoo xam ne loolu day jàppandiwul, wala jéggal moom benn ne yu mel noonu am naa ci ngànt ak yu demee noonu, ay baat yoo xam ne mën naa bañ a leer nañ ñi te gàntu la, waaye ne ko yoruma ko te yor ko moom wax lu dëgg la. Allahu taala alam.
Mbokk mi laaj asaka naka lañ ko war a génnee. Asaka niñ ko war a génnee mooy saa yu nit ki amee alal ju asaka war, bu fekkee dañ ca sart at, muy lu mel ne xaalis wala jur. Atum nit ki mooy at mim amee xaalis bi, day xaalis la amoon mat nisaab mu denc ko at, bis ba mu ko amee bu dellusi waatee asaka war na ci. Bu dee koy commerce yi, bis bi mu tàmbalee commerce am capital, bu bis ba dellusee alal ji mat nisaab asaka war na ci. Bis boobu nag mooy atam, waru ko faa bàyyi di yóbbu di ko dàkk ci weneen xew-xew moom. Masalan damay dàkk koor gi, wala damay dàkk tabaski, wala damay dàkk màggal, wala yu mel noonu. Na fekk muy at muy waxtu wi nga war a génne, waaye waroo ko dàkk te fekk asaka waroon la. Masalan ki waroon génne asaka ji rajab, mu téye asaka ji ba koor, wala mu téye ko ba tabaski door ko joxe, loolu du dagan ci ab jullit, ndax amoo sañ-sañ ci téye ko, ndax te seeni waram nekk fi te aaja boo ko te nga mën ko génne. Moo tax kenn ku ne daa war a xool kañ la waxtu asakaam moom, saa yu waxtu woo jotee mu génne asakaam joxe ko. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa génne woon asaka ci benn ci weeri tubaab yi, nee na waaye fàtte na ko, luy atteem? Benn asaka dee su ko génne ci weeri tubaab, dee su ko takk ci weeri tubaab. Kon weeri jullit yi ci la ñuy takk asaka. Bi ci des it asaka waxtu wiñ ko war a génnee wërta nekk lu ñuy fàtte moom. Bu dee kuy commerce la moom, bi mu amee xaalis ba tàmbali liggéey, bis booba mooy waxtu asakaam. Nit ki nag yaakaar naa du fàtte kañ la tàmbaloon liggéey moom, mu xelam bon bon wala am na ñu ko wër ñoo xam ne bu ko laajee dana xam ne ko ci weer sàngam nga tàmbaloon liggéey bi. Kon weer woowa ci weeru jullit yi mooy atum as mooy waxtu asakaam. Saa bu jotee mu am lu man nisaab, asaka war ko mu génne ko. Loolu jullit bu ne ci war daf yitte ndax dafa lënkaloog farata, waaye ñu bàyyi xel nag ne deesu ko takk moom ci weer tubaab. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na moom day faral di wérd, waaye nag gëmmentu tax muy léeg-léeg mu naan kafe ak jóg di dox. Kon ndax wérd di dox di wérd ak di naan kafe ci biir wérd yi ndax dana ko yàqul déet? Wérd bu dee wérd maaxoos bi nga xam ne sëriñ bi moo ko santaane radiyallahu anhu, bokk na ci ay sartam yi sarti mat ñu ci sopp nga xam ne dañu bëgg su ko nit ki mënee mu def ko, mooy mu jublu xibla.
Toog jublu xibla, loolu mooy li gën. Waaye nag bu ngànt amee sañ nay dox di ko def, sañ naa jublu neneen ci ngir ngànt, waaye bu ngànt amul moom li gën mooy toog jublu xibla. Bokk na ci it nit ki bañ a soxlawoo occupé wu ci dara. Kuy naan kafe moom soxlawoo leneen la, kon di déglu ab rajo wala di xool dara ak di naan ak lekk ñooy am yu mel noonu moom li gën nit ki buy wérd mu bañ ko def. Mën naa naan kafe njëkk muy tàmbali wérd, xëy na ngir yow, waaye bu toogee di wérd nag mu toog di wérd, su dul ne ngànt am na muy jóg di dox. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko leeral daal faratay koor ak ay sunnaam, ak it lu mu dégg ñu ne ak kilifa moo ko wax ci ku woor di jaxa di seq kaf ak sa soxna ci bëccëg ba yu mel noonu. Waaw, koor de ñaari farata la am, muy yéene ak téye sa bopp ci lépp luy dogloo. Yéene ji mooy fas gi ngay fas ci sa xol ne dangay bàyyi, dangay woor ngir Yàlla, dangay woor ngir Yàlla, war koo def ci guddi gi balaa fajar jot. Bu dee weeru koor nag sañ nga bu weeru teroo rek guddi gu njëkk gi nga yéene woor weer wépp. Soo fi amul ngànt ba dog sa koor, yeesal yéene ji du la warati, waaye nag sopp nañ guddi gu ne nga def ko. Soo fi amee ngànt ba dog nag, bu ngànt la jeexee da ngay fasaad yéene waat ngir woo continuer koor gi. Bàyyi lépp luy tax a dog ci lekk ak naan ak jaxasoo, loolu mooy ñaareelu farata yi. Bu dee sunna yi nag bokk na ci gaaw a dog ginnaaw bu jant bi sooyee. Dañoo bëgg bu timisee rek nga dog bala ngaa jël timis. La ci gën nag mooy tàndarma, boo ko amul nga naan ndox. Julli ji booy xewlu nga door a xewlu. Ak xëdd te di ko yeexee, sopp nañ ko. Xëdd mi ngi tàmbulee xaaju guddi. Bu xaaju guddi jotee rek boo lekkatee te yéene ci xëdd, xëdd la. Waaye nag dañoo bëgg nga di ko yeexee ba nga xam ne ni boo xëddee ba noppi, boo toogee tuuti rek fajar jot. Loolu lañ gën a taamu. Ñetteelu sunna yi mooy nga téye saw làmmiñ ci lu amul njariñ. Wax ju bon moom dañ koy tere ku woor ak ku wóorul, waaye bu dee ku woor nag lu amul njariñ lañ bëgg mu téye ci làmmiñam. Ay waxi àdduna yeeg kaf yi ak caaxaan yi nga xam ne xëy na danga ci bëgg nii rek di ci passé temps, boo Ramadan dikkee dañuy bëgg nga bàyyi ko. Di jàng alxuraan, di tudd Yàlla ci xeet tudd Yàlla yu bari yu bari yi, di wax lu baax daal, wala ngay déglu yu mel loolu lañ bëgg. Bu ko defee nag war ma ji koor am, koor it balaa mat dëgg-dëgg sa cër yëpp koy def nag. Boo lekkul naanoo jaxasoo woo ci bëccëg bi dañuy jàpp na ci kaw woor nga noonu, waaye dëgg-dëggi koor ñi tax ñuy wax moom cër yëpp koy def. Ni ko sëriñ bu mag bu jàngale woon, fa sawmu ay yasuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Nee na dëgg-dëggi koor cër yëpp koy def, say tànk, say nopp, say bët, say loxo, sa lépp day woor ba ci say xalaat sax. Ku woor du xalaat xalaat yu jëmut yomul njariñ, du xalaat du bon. Loolu mooy koor dëgg-dëgg. Kon du yem ci rek sa biir lekkoo naanoo nga ne woor nga. Ndax yonent bi alayhi salaam noonu na koo xam ne bàyyiwul wax lu dul noonu ak di ko def, Yàlla amul soxla ci bàyyi gum bàyyi lekk ak naan. Kon bàyyi lekk ak naan kese kese te waxtu ne yaa ngi seetaan lu amul njariñ, mbaa nga di ko wax, mbaa ngay topp ay kaf yu amul njariñ, loolu dañ koy tere. Moo tax it nit ki kaf ak soxnaam ci bëccëgu Ramadan dañ koy sib bu ko leeree ne dara du bàyyi koo ca ci loola, nga xam ne mën naa maîtriser boppam ba nga xam ne xam na ne amul lenn luy génn ci moom, te loolu yëmbuwul noona, boobaa sib nañ ko. Ki nga xam ne loolu leeru ko, nga xam ne mën naa am dara génn ci moom, day araam ci moom muy kaf ak soxnaam ci bëccëgu Ramadan. Loolu la ñu jàng ci téere yi, kilifa yi loolu la ñu doon leeral. Kon loolu mooy li mat a jàpp ci mel noonu. Te war may Ramadan sax nag dafa dàqoonteeg nag toog di def yooyu. Ñu bëgg moom saa yoo néew ci sa liggéey, yaa ngi ci alxuraan ja, yaa ngi ci tudd Yàlla ga, yaa ngi ci salaatu ala nabi, wala yaa ngi julli. Ndax day passé boo xam ne it islam daa wax ne ku sàggan dëgg mooy ku Ramadan dugg ba génnaat te jéggaluñ ko bakkaram yëpp. Kon ko passé yiw la boo xam ne lépp lu baax dañ ko ci def. Yi nga xam ne kon nag nit ki may nañ ko ko bu jant bi sooyee moo ko borom këram ak wala góor ak soxnaam, doy na ca. Bu bëccëgee nag nga gën a féetee nag ci loo xam day sellal sa xol, di la gën a jegeel sa borom. Kon koor dëgg-dëgg bàyyi bànneex la, te yooyu noonu ay bànneex lañ yoo xam ne mën naa dem ba nit ki fay war ko ci, wala sax fay ak kafaara war ko ci. Moo tax loolu luñ ko gën a moytu moo gën. Ki nga xam ne sax day dagan waaye teewul ñu sib ko, mooy ki nga xam ne leer na ko ne moom dara du ci juddoo, waaye ku loolu leerul ku ne moom aram na ci yow nga di ko def. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laa nee na yére yu am sobe ndax buñ ko dugalee ci ndox rek génne ko laab na.
Yére yu am sobe day li koy laabal mooy póotit ma ñu dem ba safatul sobe, xeeñut sobe, yorut melow sobe. Waaye fii yaa ngi koy fóot te saa yoo génnee mbubb mi póotit mi xeeñ sobe wala mu saf ko wala mu yor melaw yi, mbubb mi laabagut. Moo tax li gën a jàpp na ci fóot lu am sobe mooy nga njëkk koo fóot ak ndox ak saabu ba mu set, nga xam ne jëmmi sobe nekkatu ci, léegi atte bi moo fi des. Su ko defee boo ko dugalee ci menn ndox rek boo génnee mu laab. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne dañuy dem ci ay chrétien di fa faju te doy hôpital, maanaam daal ay njabar la, ni mu waxee daal moo ko déggee ay jabar lañ yoo xam ne ay chrétien lañ. Jabar bu doon julli sax, bu tuddoo ne julli sax dem ci daganut, rawatina bu dee yéefar. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ban dalil lañ am ngir saxal tasawuf? Waaw, tasawuf mag ñi ko indi tur wi mooy lu yees, waaye maanaam yi lépp ci diine ji la. Li ñu wax ne mooy tasawuf, boo xoolee mooy sellal say jëf. Loolu ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee di jàngale lislaam ci hadiisu Jibril ba, imaan la waxoon, islaam ak ihsaan, gëm Yàlla ak doon ab jullit di jëfi ndigal yi ak te rafetal jëfin bi. Ihsaan nag mën nañu wax ne mooy tasawuf. Kon tur wi mooy li ci yees, waaye ci xolub diine la bokk. Mooy diine du wér te tasawuf amul. Ñii dañ koy tuddee tasawuf, ñenn ñi tuddee ko ihsaan, ñenn ñi tuddee ko taskiya, tur yi mën nañ koo tuddee, waaye daal mooy lii tax say jëf mën a sell bañ mën la ko nangul. Wallahu taala alam.